Comment ça s'est passé, visite am bi ci biir askan wi?
Oui, bon, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ziar aussi, di nuyu seeni téléspectateurs, di nuyu ñëpp ñu ma bokkal plateau bi. Bon, comme lu ma la mën wax ci visite bi mooy ça a été une visite qui a été appréciée par l'ensemble des personnes yi nga xamante ne fekk nañ leen ci seen dëkkuwaay. Parce que tam Asma, yow tam yaa am gën a xam ne mbënd mi bari na ren torop torop. Gis nañ ay nit ñoo xamante ne jóge nañ ci seen dëkkuwaay, ay nit ñoo xam ne exposé wu nañ ci ay feebar, ak ay nit ñoo xamante ne tey dem nañ ba nga xamante ne situation yi ñuy dund dafa dramatique, maanaam dafa jéggi dayoo. Et puis dafa nekk loo xam ne tant que gisoo ko, mënoo ko gëm. Da ngay gis koo xam ne il a investi des millions, tey mënul accéder këram. Nga gis koo xam ne en plus lu mu am as néew dem dëkk fa, suturloo fa ak njabootam, parce que cadre de vie dafa am solo ci dundu doomu aadama. Boo ñëwee fekk taw bi ak mbënd mi yóbbu ko, ñii dañ leen jaayoon ay terrain à travers des parcelles, ñu dem mbënd mi ñëw indil leen benn déséquilibre social. Ñii dañoo toog ñu envahir, ndox mi envahir leen, mu am benn arbitrage du système. Léegi insensibilité boobu dafa pousser président Bougane Gueye Dany mu ne léegi ce qu'il va faire, c'est quoi? Dafa ne dafay dem seeti askan bi, bu demee xool naka la mun a def pour ñu évacuer ndox yi, parce que def ne nit ki tey situation bu muy dund soxlawul wax, soxlawul def leen, dafa soxla ay acte. Moo tax mu joindre l'acte à la parole. Parce que bu ñu fàttaliku tam kii Asma, bu ñu fàttaliku ne, nañu fàttaliku ne c'est pas la première fois. En 2012 dafa mobiliser woon 500 millions. 500 millions la mobiliser woon en direction des quartiers sinistrés ak des personnes yi nga xam ne ils ont été impactés par les eaux. Mu mobiliser woon ko, defoon ko loo xamante ne mu ngi doon soogaam pour la première fois au Sénégal. Bii pa mu toog muñ muñ munu ko muñ, en dépit dimbal yu muy def ak aide yu muy def ak nit ñi nga xam ne mu ngi leen di jàppale. Mu ne léegi xaaral, je vais essayer d'aller sur le terrain. Au début ba ñuy demee, mun naa la wax tey pour ñu accéder sax il en fallu ñu sol ay bottes. Am na ñoo xam ne mënuñu woon yegg. Je pense que image yi mun ngeen ko gis à travers internet ak feneen ak feneen ak feneen yoo xamante ne tey Ñu ngi ci.
Mi ngi ci biir.
Parce que tout justement tey ndox bi dafa jéggi dayoo.
Ndeysaan.
Léegi nag mu ne léegi ce qu'il va faire, mu dégager budget, jënd ay moto pompe, teg ay millions yoo xamante ne da ko jël exclusivement jaglele ko ñi nga xamante ne mbënd mi da leen impacté.
Da leen sonal.
Jël ay enveloppe yoo xamante ne ay carburant lay def, mu jox leen ko, jox leen tamit ay eau de javel lu toll pratiquement si plus de 3000 litres de eau de javel. Mu jël ko distribuer ko. On a commencé au niveau de la banlieue. Ñu dem Kër Massar. Kër Massar ñoo gën a impacté. Xam nga Kër Massar 126 kilomètres la, kilomètres carrés. Am 139 quartiers. Sur une population boo xam ne c'est au-delà de 500 000 habitants. Ba pare ñoom ñëpp kenn ku nekk sa cadre de vie dafa dem ba nga xamante ne booy xool la majeure partie, 80 % ndox bi da ko envahir. Ça a été le cas à la cité Sotrac, ça a été le cas à Aladji Pathé, ça a été le cas à unité 2, unité 3. Ba ñuy ñëw ñun unité 2, jour boobu noonu ñu ngi fekk pompiers yi ñu ngi fa taw, ñu ngi fa taxaw, mais dañoo amoon ñoom problème sax pour évacuer.
Ndeysaan.
Visite bi nga xamante ne président mu ngi ko doon def, gaal la dugg pour traverser, pour mën a dem de l'autre côté.
Alors tey très rapidement, population bi naka la ñuy recevoir ki nga xamante ni moom moo di Bougane Gueye Dany?
Waaw, bon, recevoir nañ ko tey, recevoir bi nga xamante ne tey maanaam sedd na seen kol. Xam nga tey nee nañ massa sax, maanaam par exemple malade sax boo ko seetee, même boo ko defalul dara sax, maanaam dalal nga xelam. Rawatina nga dem tey ñoo fekk ko, partager ak moom. Évacuer ndox bi nekkoon biir këram, jox ko ay moto pompe, yëkkati enveloppe ne ko su carburant jeexee nga jëndaat, jox ko ay détergent, jox ko ay eau de javel. Yaakaar ne tey kooku noonu tey desaloo doo ko dara en quelque sorte.
Bokk nga ak moom naqaram ak mettitam ak tiisam.
Naqaram ak tiisam. Mu def ko ci loo xamante ne du politique moo tax, du dara moo tax mu
Waa coow loolu noonu ñuy naan dafa politique la nag.
Bon, xam nga tey jii nii lu ma mun wax mooy Bougane dafa weex dunk.
Daa weex dunk.
Dafa weex dunk. Lu xew rek gars yi ne acca moom la, dafay politique, dafay def nangam, dafay def nangam, dafay def nangam. Mais tey il faut que ñuy fàttaliku lu ñu weesu si àdduna. Mooy nit ki bu fekkee dafa def lenn lu bees, mun nañ ut benn qualification buñ ci def. Mais su fekkente ne loo xamante ne tey Asma, yàgg nga ko def. Nga def ko daaw, def ko daaw jeeg. Def ko daaw, defaat ko ren.
Kon yaakaar naa ne tey soo ko defee, nit ki amul lum si laay. Man jàpp naa ne tey.
Moom yàgg na cee def loolu daal, yàgg na ba ci fii sax am na kii aide sociale yi nga xamante ni si maladie la ñi war a def ay dialyse ak yooyu, moom mosul taxaw ci loolu de.
Toujours da siy taxaw te da koy def de manière très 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 objectif. Xool amu ci xàjj ak seen.
Maanaam utu ci nguur, utu ci politique, utu ci askan wi wóolu ko, jox ko seen baat, utu ci dara lu dul rek bokk ak doomu aadama yi li ko Yàlla sédd.
Xam nga tey boo si doon wut dara, tey di nga xool sa militant jox ko, wala nga xool koo xamante ne jàpp nga ne jàppale na la si sa activité loo mën def wala dara, wala loo xamante ne nit ñi jàppee nañ ne politique la. Mais boo ko joxee un délégué de quartier par exemple, nga jox ko délégué de quartier, parce que souvent dañ koy jox ñi nga xamante ne ils ont la voix au chapitre devant eux, dañuy ñëw distribuer, ñu jox leen ko. Tey boo ko joxee délégué de quartier ne ko jëlal moto pompe bi pour gox bi la, xam nga kooku tey c'est toute une matière grise. Tey ñëpp a nga fa, oustaz baa ngi ci, politicien baa ngi ci, acteur de développement baa ngi ci, nit ñëpp ñu ngi ci. Kon donc dire que Bougane day politiser affaire bi, c'est une pure caricature. Ça ne lui ressemble pas et c'est étranger à sa conscience. Ça, c'est très clair.
Parce que nit ñi, xam nga, dañuy laam-laamee, sénégalais mu bëgg a werante, bëgg laam-laamee asma, mais foog ñu xam ne comme li mu wax nii, da koo def naturellement parce que dafa gis ne peut-être askan wi instant bi soxla nañ ko, bëgg nañ ko ñu taxaw. Xam nga nit ki dañuy wax parfois communication rek day wax. Gis nga tey fi mu taxaw noonu, gis nañ ko muy xuus ci ndox yi, buñ ko photo woon rek déjà xam nañ li mu bëgg a wax, image yi dafay wax. Donc looloo tax moom tam mu sol dàllam ànd ak équipe am, ñu koy rafetlu bu baax a baax. Ba tax na gis nga waa Kër Massar, ñun ñi nga xamante ne ñoo fa dëkk, ñëpp dañoo génn en masse ndax lan rafetlu nañu encore une fois, te tàmm nañoo gis li muy def, action sociale yi muy def, ndax te yàgg na koo tàmbale ci Grand Cœur.
Keroog dama doon seetaan Grand Cœur, je pense Grand Cœur xaw ma Iran Ndaw la di def ak soxna si Khady.
Khady Thiam.
Voilà, donc Iran di wax ni bëri na cas yoo xam ne ni somme bi ñu bëgg pour xale bi opérer wala nit ki opérer sax duñ ko am. Bougane moo koy jël en charge te kenn du yëg. Loolu rek ça veut tout dire. Imagine toi yow defoo ndax ngistal, defoo te Yàlla, defoo te nit moo tax, da nga def te Yàlla tax, nga jël nit koo xam ne opération ay millions lay coûter, nga ne kii de bu leen ko sax jàllale, bu dee motatul bàyyi leen ma defa ko. Beneen bi mooy par rapport ak inondation yi, nit ñi dañoo xamul ni nii moom li muy def nii da dara looloo xam ne da koo yëg. Ndax lan day xëy suba ba ngoon jot di statut ndox mi, mu leen na ni kon kii deful te bu doon dafa bëgg rek ay affaire de gis nga ci télé bi la koy wane, mais day xëy suba ba ngoon jot di statut situation bu nit ñi di dund, mu leer na ni lii da koo metti. Donc il faut ñu arrêter.
Kii di Ousseynou Diop nee na gëm sa bopp di mouvement politique ba pare ñu ne du politique. Est-ce que du gëm sa bopp bi ci ànd moo tax wala parce que bu daan def dañ ko daan gis mu wetti xëy na, kon nag on considérait que c'était Bougane. Est-ce que du mouvement bi mu ci àndal moo tax ñu yaakaar ni mbir mi mbiru politique la?
Xam nga, posé na question bu am solo.
Waaw.
Boo xamante ne tey il faut que ñu tontu ko mu clair pour askan bi mën xam. Gis nga, gëm sa bopp, c'est une philosophie. Parce que booy xool, c'est identifié à la personne lui-même ak ñëpp ñu flirter philosophie am, mooy ñi nga xamante ne tey self made man lañ. Parce que tey booy xool tey Bougane encouragé na tey ndaw ñu bëri, wan leen ne war ngeen mun tekki te du ngeen liggéey si nguur. Parce que mouvement d'initiative la.
Ah.
D'action et morale.
D'accord. Mat naa leeral ah.
Waaw.
Vous comprenez? C'est ça. Parce que tey moom yaa gën a wax moom du politicien. Il n'est pas un politicien. Et puis pourquoi ñu gëm ne politicien rek moom moo war a mun taxaw jàppale askan bi?
Kon moom loolu la bëgg a changer. Dafa bëgg a wan gune yi ni que goxo gox nit ki mun na def groupe, mbooloo mooy doole, ku ci nekk jàppalante ci seen biir laata nguur di yegsi wala laata acteur politique di ñëw pour dimbali leen. Ñun ci suñu biir mën nañu xettalante.
Xettalante suñu biir, parce que il l'a dit à Saint-Louis. Dem nañ Saint-Louis, expliquer na leen ne leen tey dëgg la def naa fépp, su ma defee fii sax fi lay gën a sax safoo. Parce que tey fi laa dëkk.
Waaw, Ndar géej.
Mais tey dafa jàpp benn considération bu am solo, parce que wax na leen ne leen tey su ngeen dëkkee ci ay Parcelles Assainies, parcelle boo gis dañ ko war a assainir. Tey bu fekkente ne dem nañ ba nga xamante ne fiñ la jaay mënoo fa dëkk, mënoo fa nekk ndax ndox mi envahir na ko, te ki la ko jaayoon daf la garanti, nit ki war nga mën a tourner nga dem jàmmarloo ak ki la ko joxoon, jàkkaarloo ak moom, que moom mu mun na restituer. Dem na ba nga xamante ne daf ne sax ñi nga xamante ne dañ leen a jaay à travers yoo xamante ne c'est aux allures d'arnaque, parce que mënuñu investir ay milliards Tabax ay kër, tabax lépp. Ay nit jënd ko, fay ko difficilement. Boo demee ci banlieue bi, da ngay gis ay femmes yoo xamante ne tey dañoo bokk ay natt. Ñii seen jëkkër yi ay retraité lañ, ñii seen doom yi difficilement lañ amee xaalis jënd seen terrain tabax ko. Dañoo obligé foofu, maanaam dafay dem ba nekk lu inhabitable. Kenn mënatu fa dëkk. Xam nga kon kooku tey lor nañ ko. Tout à l'heure sànq ci suuf am na benn maire boo xamante ne man daf ma woo tey ce matin, 7 heures la ma woo, ay 7 heures et quelque. Moussa Vigile sax la mujj jox la note bi. Mu ngi ma woo, mu ne ma moom mënatul nekk fu mu nekk, mënatu fa dëkk.
Ndeysaan.
Non seulement nee na mënatu fa nekk, mais nee na condition dramatique yu muy dund dafa métti.
Ci Yàlla.
Parce que tout justement tey nee na ñoom fi ñu nekk ci biir kër gi, fosse bi dafa ball avec de l'eau nauséabonde. Déjà tey loolu rek exposé na non seulement dafa am ba pare bu ñu fàtte ne tey Sénégal tey nguur gi am na ci part de responsabilité. Parce que Asma, xam lan moo tax?
Ah.
Bu mag.
Xam nga plan Orsec.
Waaw.
Xam nga tey dañ ne plan d'urgence la.
Waaw.
Tey boo demee en France, Paris fut la ville la plus inondée au monde. Mais ñoom seen arrière grand-père yi dañoo def ay tunnel pour évacuer ndox mi. Sénégal fii très rare ngay gis ay canaux yoo xam ne pour évacuer ndox la, mais dafay nekk tout justement ay canaux pour latrine nag ay yooyu noonu la ñuy def. Mais Sénégal, mais France bañ ci jógee, xam nga ñoom lan lañ def? Dañ ne léegi dañuy romb plan d'urgence, def plan de contingence. Et que plan de contingence mooy plan de prévention. Mooy léegi comme que lii daloon nañu, dootuñu dalati. Chaque année dañuy denc benn budget. Par exemple bu ñu dencee 10 milliards, dara xewul, déwén dañ koy yokk def ko 20 milliards.
Parfait.
Pour bu ñu mbir bettee. Mais Sénégal toujours on est en urgence. Toujours en urgence, te loolu noonu dafay indi problème, dafay tax ñu gën a dilapider ressources naturelles yi. Parce que gis nga plan d'urgence bu amee, appel d'offre du am.
Justement, kon nag mbir maa ngi noonu. C'était juste pour revenir un peu sur l'impact, l'accueil de la population. Lii bu ñu ko defee itam rek dafay baax kenn ku ci nekk ci sa gox bu la Yàlla xettalee da nga koy bokk ak say ñooñ, baax na ci. Indi woon nañ fi maire bu nga xamante ni moom itam dafa ñëwoon indi woon ay saaku ceebam, nit ñi comprendre ñoon tamit, incompréhension amoon, fekk ni moom du wareefam mu faj ndox mi fa nekk wala joxe ay pompe pour génne ndox mi fa nekk, waaye itam wareefam la mu bañ a bàyyi nit ki ci njàqare ba pare teg ci xiif. Kon nag nañ sotti ceeg def ci, bu ko ñëpp di defee bu yàggee Sénégal wér. Merci beaucoup Justin.
Waaye merci beaucoup, maa ngi leen di remercier et que nga may ma rek parce que da nga wax lu am solo. Dafa am benn femme bu dawal otoom, maa ngi koy fàttaliku. Dafa ñëw ba d'accord indi enveloppe am ba pare parrainé. Ne ko sama enveloppe dama la ko jox parce que dama gis li ngay def ci askan bi. Am koo xamante ne commerçant la marché Ocass de Touba, maa ngi profité nuyu waa Touba yëpp, nuyu leen ci seen remarquable personne ak seen pas-pas ak seen ressources humaines. Mu ñëw taxaw joxaat ko enveloppe bu xaalis ne ko man acte yi ngay def man moom lay saluer, moom moo tax man ma ñëw jël xaalis bi jox la ko. Donc loolu nekk na lu ñu war a encourager. Donc ku ci mer nag wala nga toog am ci xol bu bon taxaw di wax.
Waaye nañ jóg def.
Sénégalais yi la.
Nañu jóg def.
Taxawee merci taxaw ku nekk di wax gauche di wax droite di tel tel, ñun nekkuñu ci yooyu.
Aïcha.
Ñun lu ñu soxal moom moo nekk askan bi. Donc dire que ay diw nangam diw nangam, on n'est pas tout simplement dans ces palabres supplémentaires. Yàlla du fay mukk wax.
Asma dañoo sonn.
Aïcha kii ji kii ngay laajte Abdoulaye lii ko koy Absa Diop.
Waaw.
Moom nee na. Loolu lu ci sa xalaat ci lii?
Absa yow tey nga ma bàyyi ma wax ci li ma
Moo taxit nee na kii kan la waaw.
Asma dañoo sonn borom costume yeeg cravate yi instant bi dañoo soxla ñoom tam ñu taxaw ci réew mi wane seen bopp. Politiciens yi ñoom itamit ana ñu nañu génn.
Justement Abdoulaye Ly.
Waaw.
Lan moo ci sa xalaat?
Sama xalaat ci inondation bi moom, je pense que je suis très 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 bien placé pour wax ci quoi, vu que j'habite en banlieue. Donc li mu wax foofu sax peut-être am na lu mu fàtte. Kër Massar ñoom, xam nga souvent aussi le problème est partagé hein, entre population et gouvernement, État du Sénégal, parce que tamit dafa am ay li ñuy woowee des zones bleues. Ma ab expression bi nga xamante ni professeur bi moom lay utiliser, zone bleue, c'est-à-dire xam nga Sénégal à un moment donné dafa amoon sécheresse bu durer très très longtemps. Léegi dex yi fi nekkoon yëpp dañoo faaroon, dañoo demoon ba nekkaat kii. Léegi après ay sociétés yu mag yi nga xam ne bëgguma tudd seen tur, ñu yóbbu ma ci yoon, ñoom ñoo jaay population bi fi nga xamante ni foofu lañ dëkk. Léegi bu nawet bi ñëwaatee ba sottee ko ci bëri, dex yi dafay dekki. Donc askan wi déjà fi ñu jënd seen kër yi Problème la. Beneen bi, État du Sénégal mii ne dafa dégagé un plan décennal de 767 milliards.